Fan yii yëpp yéen a ngi gis ñu ngi doon live ci affaire Aziz Dabala beeg Mohamed Wali, yàlla na Yàlla yërëm leen. Ñun luñ ci xamoon as tuut di ko dégg ci réseau yi, dañuy ñëw fii di ci def jàngat. Bu ko defee ñun ñëpp ñu waxtaanee ko ba fajar ñu dem. Yàlla dafa dogal nag ba coow loolu commencé na dem. Am na ñoo xam ne jamono ji ñu ngi live di naan ay Pape Mbaye mooy Pape Medina xawma lan, ay Kaliphone xam na si lu bëreeg, ay dañ leen fay xaalis ak ay waxu dof. Boo gisee may wax si ñooñu as tuut nag, dafa am ñuy jël vidéo yi fu gaay di live di ma ko yónnee sama WhatsApp. Ñi ma ko yónnee dégg nañ lu ma leen wax. Nee naa leen bu ma kenn yónnee ci vidéo yooyu, parce que yéenay tax ma génn di wax si ñoom te bëgguma ko, parce que man je les suis pas, du ma leen seetaan. Pape Mbaye encore une fois si réseaux sociaux la ñuy daje, mësuma ko gis bët ak bët. Mu ngi Amérique, parfois mu dem Dubaï, man maa ngi France. Sama live bii nag ku fi def demande muy bépp sénégalais dam lay jël ñu toog fii di débat di waxtaan. Bu dee am ngeen firnde ne Pape Mbaye mooy Pape Medina, da ngeen di wane les preuves, ngeen bañ a doxee si foog naa wala moo yónnee xaalis bi. Bu ngeen toogee ne moo yónnee xaalis bi, da ngeen di génnee audio tegal ko sénégalais yi fu Pape Mbaye audio wee benn nit ne allo, jot nga xaalis bi ma lay yónnee, wala est-ce que xaalis bi ma lay yónnee jox nga si kii 100 francs wala 200 wala 100. Sénégalais yi xam ne audio boobu génn na Pape Mbaye la. Mais bàyyi leen di wut buzz, bëgg seen compte yi di am ay abonné, bëgg nit ñi di leen di seetaan, ngeen am 1000 personnes wala leneen, te bu ngeen waxul ci Kali wala Pape Mbaye du ngeen am sax 100 personnes. Yenn sénégalais yi amul xel yi ñëw toog foofu di commentaire di yëge ki kenn xamul. Gis nga li ngeen di def ñëpp a ko mën, mais dafa am ñoo xam ne seen ngor mayu leen ñu ñëw di toog di créer ay fen te doo gagner 100 francs ci fen yooyu. Man nag wax naa leen ko fii keroog, man Kaliphone ku ma xamul dégg na ma. Bu ngeen nee Kaliphone day dooleel góor jigéen, jàpp leen bu baax, damay dooleel góor jigéen 100%, aw ma compte bu mu leen di rendre. Bu ngeen nee Kaliphone góor jigéen la, jàpp leen Kaliphone góor jigéen la 1000 fois 1500 milliards de fois. J'ai pas à me justifier. Du ngeen sama papa, du ngeen sama yaay, du ngeen sama mag, du ngeen sama mbokk, du ngeen sama dara. Déggu leen ma de. Pour ay Kaliphone dafa war a leeral, war na xam, j'ai pas à quoi leeral. Si def ngeen seen xel que Kaliphone góor jigéen la, du sax 100%, 1 milliard de fois la. Góor jigéen bu baax bu gën a nekk góor jigéen ñi si àdduna maa ngi ni toog. Jël leen. Et après, qu'est-ce que vous pouvez si man? Mënu leen si man dara. Kon nit bul sonal sa bopp. Bu ngeen jàppee man góor jigéen ñi dañ may fay pour ma ñëw di leen yëgal fii, 500 milliards de dollars lañ ma fay par jour pour ma leen di yëgal sama live. Il faut ngeen arrêter benn moment. Il faut ngeen arrêter benn moment. Bu ngeen ubbee seen compte TikTok bëgg ay nit di leen di seetaan, da ngeen di wuti ji sujet bu intéressant boo xamante ni sénégalais yépp ku ne mën na si wax, ñu débattre pour un Sénégal meilleur. Mais pas ñëw di sosal nit ñi, di fonto nit ñi. Way Adamo dañ ko fay, Pape Mbaye foofu lay yëg, ah Kaliphone dañ ko fay, góor jigéen ñi dañoo fay gars yi, ay waxu dof. Kan si yéen moo gis transaction Western wala Ria wala Wave? Amut. Kon ngeen teg fan dañ maa fay si rek bëgg débat, bëgg détail. Kan si yéen moo gis ma dem retirer xaalis, ngeen gis turum Pape Mbaye wala ngeen gis Pape Mbaye bind envoyé ne yónnee naa Kaliphone audio génn wala écrit? Amut. Mais nag vous êtes libre. Pape Mbaye depuis mu nekkee keroog Dubaï, ñëpp dégg nañ ko, chaque jour day dugg ci live yi avant dee Aziz Dabala. Chaque jour da doon dugg sama live ñuy débat ci Sénégal, ba muy naan Sénégal toroxtaange bi nekk foofu parce que ñii, parce que ñi ma doon suivre yàgg na, dañ ko doon déglu parce que il avait le temps, parce que boobu mu ngi Dubaï, day dem jënd ay bagaasam, bu paree jënd bagaasam am na jot. Mais ba muy jógee Dubaï waxoon na ko fii ci live bi, mu ne bu jógee Dubaï Li mu jënd ci alal ci or, bu demee da koy jaay. Te ku dem nag di jaay ay or, amoo jotu TikTok, parce que TikTok bi du kër, TikTok bi du marché. Te kuy jënd si or it nekkul ci TikTok bi. Mu tàggu ñëpp ne Kali nag fan yii maa ngi woon Dubaï, am naa jot, mais bu ma demee Amérique temps bi daf may ñàkk, parce que ñëpp xam nañ ne Amérique time is money, da ngay daw. Mu ngi ci xew ya, bu demee ci xew ya gàddu saagam teg si ay oram, fekk waa xew ba mu ne leen samay or a ngi nii. Deetawaay mën na jóge dëkk ak dëkk, parce que Amérique dafa yaatu, dafa rëy. Mu taal otom dem dëkk ak dëkk, comme ni ngay jógee Dakar di dem ay Fuuta, ay Tamba, di wër di yóbbul ay client am fu ñu mënti nekk or, parce que client yi du ñu déplacé wu, yaay jaay yaa leen di fekk si yooyu la nekk. Moo tax fan yii yëpp gisu leen ko, amul jot. Man bàyyi naa ko audio depuis keroog deux fois, mais tontuwul, dama ko comprendre, amul jot. Mais bu ngeen toogee naan depuis ñu waxee loolu gis ngeen dafa daw, mënu leen dawloo Pape Mbaye si TikTok bi, parce que bañ na ba yéen bu ngeen naan góor jigéen la, day ne 100%. Da koy wax de, comme ni ma waxee léegi-léegi góor jigéen la milliard de fois, moom da koy wax pour après nga xool yéen lan ngeen mën ci moom. Pape Mbaye bu doon góor jigéen du tala jóge Amérique di dem ay Dubaï di jëndi or di def commerce. Góor jigéen alal lañu yor, dañuy tëdd di nelaw, di dem ci ay soirée di mandi di toj kaas. Mais foo ko fekk mu ngi daan doolem, dem Dubaï jënd li muy jënd, takk valisam dem Amérique jaay. Te depuis ñu ko dalee wax góor jigéen la, amul ci yéen benn sénégalais bu génnee benn audio Pape Mbaye fu muy ne yow ki ma mayoon ku góor ki de, tubaab bi de wala américain yi de tëddee na ma lu neex wala tëddee naa ko lu neex. Depuis plus de 10 ans amul ku ko génne. Amul kenn ci sénégalais ku ko mës a filmer ci soirée góor jigéen. Te Amérique y a beaucoup de sénégalais fu góor jigéen ñi di soirée di baale sax, am na ay agent de sécurité sénégalais yu fay taxaw di leen garder. Bu ñu gisoon Pape Mbaye dinañu ko da teral photo mu kottante góor jigéen wala sol fiiso woom wala lu mënti doon, ñu am les preuves. Def na États-Unis plus de 16 ans, amul ku tappe YouTube wala internet génne ko muy fóonante góor wala di tëdd góor. Te nit nag balaa ngay ne góor jigéen la, da nga koy fekk muy tëdd góor. Loolu mooy góor jigéen. Mais nit di waxee comme jigéen, c'est pas góor jigéen, parce que peut-être elle est féminine, souvent nga judduwaale ko. Mais doomu aadama boo demee ba ne kii de góor jigéen la si su ñun, mooy nga gis góor ak góor di fóonante. Te fóonante bi sax du fii de, mooy ngay def làmmiñ comme jigéen góor nu ñuy def. Parce que France yéen ñi fi nekk da ngeen di gis policiers yi wala gendarme yi, ñoom seen bopp bu ñuy ñëwee di fóon nuyante dañuy fóonante fii. Wala même sa bureau yi ngeen di liggéey, da ngay gis sa patron ñëw, yow nga nekk góor, mu ne la nii. Ñoom tàmmuñu di joxe loxo, tàmmuñu di joxe loxo. Bu dee gis ngeen nag góor ak góor def biisu nii rek, ngeen jàpp ne kii góor jigéen, déedéet. Ñoom au lieu ñu lay jox loxo, dañu préféré pour ne la yëg nañ la, jox nañ la gëdd, jox nañ la cër, dañuy ñëw biis la. Ñun nag bu doon Sénégal, góor bu xalaata jël biisam rek, waxuma la teg ko fii de, teg ko rek ci fiiwu nit, ñu ne waaw kii lu muy biisoo góor. Donc encore une fois, bu ngeen di live, amu leen lu ngeen di live, xool leen thème yi bëri na, xool leen sujet yi bëri na, ngeen arrêté seen yi ngeen nekkee yàq der dinaan ay moo envoyé, moom mooy Pape Medina. Pape Mbaye bu tuddoon Pape Medina du nëbb kenn mooy Pape Medina, day bind ci compte TikTok mooy Pape Medina. Lu si nit mën? Lan la si nit mën? Moom góor jigéen la, yéen nekku leen góor jigéen, mais na deew ak góor jigéenam, Yàlla laqu ko, lu seen yoon. Moom xam nga bu doon Pape Mbaye dafa dugg ci live Kaliphone sax dinaan Kaliphone boo gisee góor jigéen nu mu neexee doo sonn doo lii, ñu ne ñu ngi def promotion góor jigéen. Mais Pape Mbaye musu leen gis mu dugg ci live mu wax wax yooyu. Bu duggee ci live, il nous parle Yàlla nee na, yonent bi nee na, il nous parle de mag ñu njëkk ya, il nous parle de lan lañu mën a def ñu baax, il nous parle de yërmande. Loolu laa mës a dégg sama live yu muy dugg yëpp. Amul benn nit buy génnee live Pape Mbaye def na ko Kaliphone, Pape Mbaye naan Kaliphone, boo gisee léegi xale yu góor yi takkatuñ jigéen, di préféré dem ci góor, c'est parce que coono bi bëriwul, c'est parce que mariage góor jigéen dafa neex. Mësu leen ko dégg. Bu doon loolu la ñu ne ñu ngi def promotion, parce que promotion bi mooy ñëw leen ñu wax nit ñi lan moo tax góor jigéen neex, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais amut. Sama live yëpp day ñëw ne Kaliphone, boo gisee Sénégal, taalibe yi ci mbedd bi, xale yi seen yaay di leen dóor, papa yi, divorce yi, dóorante bi, sëy yi, yooyu ngay dégg. Di naan am na mag ñu njëkk ya nii nii nii, Amérique boo gisee France, di expliquer, ñuy jàng, ñenn ñi di ree. Donc lu tax ngeen bëgg singali kooku, bëgg am buzz? Ouais, Pape Mbaye góor jigéen. Bu nekkee góor jigéen, yéen nekku leen ko, seen ngañ ñi nekku si, parce que bokku leen dëkk. Ñenn ñi ñu ngi Espagne, ñenn ñi ñu ngi France, moom mu ngi Amérique. Lu mu lay déranger? Bokku leen fi ngeen di fanaan, du sa dara, bokku leen ndey, bokku leen baay, lu sa gat si moom? Man xam nga góor jigéenu kan laa doon wax? Bu ma gisoon sama grand frère ma bokk ak ndey ak baay mu nekk góor jigéen, ma wax si, ma ne ko bàyyi li ngay def, bul ñu rusloo, ainsi de suite, ainsi de suite, ma wax si moom. Mais bu nekkee góor jigéen yi, moom séeréer la, yow joolaa nga, lu sa yoon? Moom mu ngi Amérique, yaa ngi Dakar, lu sa yoon? Dafa ñëw sa kër, dafa bokk ak yow po kopp ndox naan? Où est le problème? Où est le mal? Waaye sama gars yi, nañu focus ci leneen lu ëpp solo, lu ëpp njëriñ askan wi que seen yu ñàkk fayda yii di xëy di def live. Pape Mbaye mooy Pape Medina mooy yónnee xaalis bi, xam na ku rey. Pape Mbaye nu muy xamee ku rey? Nan lay xamee ku rey koo xam ne mu ngi à l'extérieur? Ñenn ñi di dem naan famille Aziz Dabala dañu war a génn leeral seen doom. Lu ñuy leeral? Yéen kay am ngeen seeni tuuma yi ngeen di tuumaal doomu jàmbur, assumé leen. Mais famille bi amul jot di ñëw di leeral ay yu ñàkk fayda yi ngeen di wax. Famille bi xam nañ seen doom. Même au contraire, bu doon Aziz Dabala loolu la woon, tey nekkatu fi. Mais nag am na lu ñu wax: doomu aadama bu làkkoo, ñaanal ko Yàlla yërmande ci kawam, Yàlla mën na lu ne. Mais oui, famille bi ñoo war a génn leeral patati patata parce que c'est louche. Man bu ma amoon ko toog di tuumaal sama rak, damay génn leeral. Fii da nga mën a leeral lépp. Boo leeralee lii, ñu andi la leneen. Boo leeralee lii rek, ñu andi la leneen. Boo ñëwee ne du góor jigéen, ku baax la, ñu ne la lu tax amul jabar? Nga ne c'est-à-dire amoon na jabar mu divorce, lu tax amul doom ba mu amee jabar? Dañ lay laaj ba laaj xanaa daanu loon laal jabaram, lu ne lañ lay laaj. Fii woykat bi ba mu koy woy depuis kañ? Boo defee lii ñu ne la lii, nga def lee ñu ne la lee. Bul sonal sa bopp. En plus, on ne peut pas plaire à tout le monde. Loolu foog ñëpp xam ko, faaw ñëpp xam ko. Encore une fois, na ku ne lijjanti sa problème. Doomu aadama boo gis am nga problème bu nekk si yow fees dell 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 dell, ñaanal sa borom jéggal la ko d'abord, nga doog a lijjanti problème jàmbur. Parce que ëllëg yow mal xiyam bu ñuy àtte Pape Mbaye wala Kaliphone, Yàlla du woo Mamadou wala Paate ne ñëwal dama lay àttandoo Kaliphone wala Pape Mbaye, di la laaj seede si moom, du la laaj dara. Yàlla mu ngi gis la. Yéen da ngeen ëpp Yàlla yërmande, da ngeen a gën a mën a sanctionner Yàlla. Yéen mënu leen sanctionner, mënu leen dóor nit, mënu leen wax ñu rapatrier nit, mënu leen wax ba nit ki bañ a lekk, bañ a naan. Lu ngeen mën wax? Yàlla mënoon na xam ne Pape Mbaye bii góor jigéen la, buy jóge Amérique di yëg avion di dem Dubaï, xëye buy dérive sam fa lay daanu crise, mu ne taral mu dee. Bu Yàlla xamoon ni ko, parce que Yàlla moo ko xaraamal, Yàllaa ko bonal, mën na rey, mën na def lu muy def. Yow mënoo dara, wax rek nga mën pour chercher du buzz, wax ju bëri mbelelelelelel, nekkuñ si yooyu. Donc loolu laa bëggoon tontu. Te lu tax sax ma wax si mooy dafa am ñu ma yónnee vidéo yi ne ma Kaliphone am na ñuy live di la si tudd, di tudd Pape Mbaye, naan yow xam nga, xam nga. Lu mu leen tontu mooy xam naa ko kay, et après xam naa kay. Ñun nekkuñ si ay détails, c'est-à-dire ay débutants ngeen ci live TikTok, parce que TikTok bi ba mu amee léegi yàggut, c'est benn 2 ans, benn 3 ans, yàggul. Ñi si am compte nii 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 ñu bees lañ ci. Léegi pour ñoom nag TikTok bi da ngay ñëw installé wu rek commencé Kaliphone dama la Pape Mbaye góor jigéen la, am ay abonné, am ay buzz. Non, les gens bu ñuy abonné dañuy ñëw di abonné si loo xamante ni da nga leen di wax bu xool muy dugg seen biir nopp di sone lu neex. Du ay waxu dof, ay waxu kasaw kasaw, ay dañ leen fayek, ay dañuy dooleel góor jigéen ak ay waxu dof. Te ñu koy wax ñu bari yéen a ngi si dëkk européen yi.
Ñi koy toog di taal du sénégalais ñooy taal seen live naan way góor jigéen de. C'est des gens qui sont ñii Espagne, ñii Italie, ñii je sais pas quoi. Te dëkk yooyu ngeen di wax mu ngi fees dell ak góor jigéen, bés bu ne ngeen dajeek ñoom. Te sañu leen ci mbéj nit, sañu leen ci saaga nit, sañu leen ci wax nit lu tax doo nekk góor jigéen. Ñun ñu ngi France, dañuy dugg ci train yi gis góor ak góor toog di fóonante. Sa yoon nekku si. Merci. Sa yoon nekku si. Yéen a ngi gis France fii nga dem ne dama bëgg a liggéey restaurant, nga ñëw borom restaurant bi di la embaucher, dalay leer leer Yàlla góor jigéen la. Dofu leen nag. Xam ngeen bu baax lim leen di wax yéen moodu moodu yi nekk Europe, Italie, France, Espagne, ñu si bëri ci ay restaurant la ñuy liggéey. Si 10 restaurant, 9 yëpp borom góor jigéen la. Te patron bi day toog di wax ak yow sax nga gis muy damm làmmiñ ki kenn xamul, mu leer la leer Yàlla sa patron góor jigéen la. Lu tax bàyyi woo nga toog di liggéey foofu di encaisser xaalisam? Après yaay sonal nit ñi ñëw ci TikTok bi naan góor jigéen, góor jigéen. Train yi ngay gis fii ñu si bëri ay góor jigéen a koy dawal. Mën nga ñëw train bi nga ne non, du ma yëg ci train bi parce que góor jigéen a koy dawal. Te da ngay yëg ci train bi toog. Nga yëg bus mu leer la leer Yàlla bus bi da ngay xool waa ji mu ngi bënn nopp yeeg mu ngi sax def fii affaire góor jigéen wala mu sol setu góor jigéen borom bus bi. Te da ngay yëg ci bus bi. Kon bu leen sonal nit ñi, du ngeen consommer, du ngeen consommer ba pare dund lu ngeen dund ak góor jigéen ñi, nekk ak góor jigéen ñi ci biir Europe di taxaw naan góor jigéen dañuy xeex góor jigéen. Man bu may xeex góor jigéen du ma nekk si dëkk góor jigéen. Parce que France bii ñëpp gis nañu ministre yi bari ay góor jigéen lañ, maire dëkk bi ñu bari ay góor jigéen lañ. Man damay ne damay xeex góor jigéen, lu may wut si dëkk boo xam ne les ministres sont des góor jigéen. Même l'autre là nu mu tëdd di kii gagné élection yi passé, Mélenchon, góor jigéen la, ñëw na ba Sénégal mu ne man maay tubaab bu njëkk a dem pour ñu daganal góor ak góor. Mu ngi fii France. Élection yi passé moom moo ko gagné yi am keroog y a un mois. Te yaa ngi koy gis télé. Lu tax nga ne man du ma séddoog Mélenchon bi ak dëkk, damay ñibbi sama Sénégal, mais gëmu leen ko. Kon bu leen ñu sonal. Góor jigéen depuis jamono yonent bi la, jamono yonent bi, jamono yonent, jamono yonent dañul. Ñoom maam borom Touba ak maam Alaaji Malick Limaamu Laay seen jamono la, dañul. Ba si ay Senghor seen jamono boobu ñun juddooguñ, dañul. Donc du yéen yii nga xam ne Faatiha bu jub sax mënu leen ko, du yéen a koy mën a dindi. Bu sooboon Yàlla sunu borom, Yàlla sunu borom bu bëggoon mu deñ suba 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 góor jigéen jeex. Parce que day gis, Yàlla mu ngi gis lépp lu waay def ci kaw suuf. Bu la leeree yaa ngi tëdd ak góor ci biir néeg boo xam ne Kaliphone gisu la, Mamadou gisu la, mu raay la foofu doo jóg. Ñëpp lay reyandoo si benn 24 heures. Waaw, Yàlla bii moom ay jaamam, moom jaamam yi. Mu ngi gis jaamam yi mu bind ñu ngi def lu leen neexul, mu ngi def góor jigéen, moom defu leen, dóoru leen, rayu leen. Yow lu la si? Xanaa lu ñu naan diis te yenu woo, diis te yenu woo. Il faut qu'on arrête. Il y a beaucoup de sujets yu ñu war a wax ci biir Sénégal, il y a beaucoup de sujets yu ñu war a wax pour sunu développement réew. Lu ñu war a waxtaane Sénégal ci live yi pour lu koy baaxal, lu koy jubal, bëri na. Aka bëri. Boo yi toog si TikTok bi di def xaw ma challenge. Challenge yi ma mës a gis ay gain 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 xaw ma yenn yu gars yi di def yi. Mësu leen gis challenge te leer di béy. Challenge boobu da ngeen ko mës a gis. Challenge. Gars yi tee gopp yi mbala ileer yi di béy. Da ngeen mës a gis challenge boobu si TikTok bi? Da ngeen mës a gis challenge si TikTok bi jël marteau di daaj ban, jël marteau di daaj ban? Da ngeen ko mës a gis? Da ngeen mës a gis ci TikTok bi challenge yenu saaku ceeb, nekk dokkeer, buuju maan dokkeer di liggéey, gëm sa bopp, yenu? Da ngeen ko mës a gis challenge yooyu? Lan la ñuy challenge yu ñàkk fayda, yu amul bopp amul genn, ay gas sa bë na xaw ma na ko gars yi di waxee sax, ça m'intéresse pas, aw ma sax pour déglu ko, aw ma jot bi, sincèrement parler, nekkuma si yooyu. Du ma ko déglu, du ma ko challenge, du ma ko xool, romb laa siy def. Loolu la ñu bëgg. Lu leen jëmalewul kanam, arrière la ñu bëgg. Yàlla na leen Yàlla dimbali ñu arrière ni taat. Parce que dëkk yi nga xamante ni tey émergé nañu yu bari, du Yàlla moo wàcc, du yonent bi, du malayka, du dara. Seen askan ñoo gëm seen bopp, daal di focus ne seul le travail paye, liggéey, ñaq jëriñu, job, dóor waar.
Dëkk yi bëri sax amoon nañu guerre ba ñu rey ay nit, ba ñu sonn, am la famine et tout, mais dañoo organiser waat, toogaat, liggéey ba seen réew ni alhamdulilahi rabbil alamin. Tey ñu am sunu Sénégal gee amul guerre, amul xuloo, amul xeex. Ñu war a organiser wu, bokk ndey, bokk baay. Am nañu taw, am nañu naaj, am nañu lépp. Xool nu sunu Sénégal jëmee kanam, mu émerger, mais bëgguñu ko. Ay affaire dof rek la ñuy def, ay gain si mbedd ak ay tux ak ay agressé ak ay affaire u kañe. Donc laisse tomber.